أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا يوافي بأنعام لنا وفرت لربنا ويكافي الزيد من نعمه، والصلاة والسلام على خير مبعوث هوى شرفا باب الإله لماد الخلق والآتي. Tey ñoo ngi war a jàng, génn nañ ci faratay njàpp, ñoo ngi dugg ci sunay njàpp, génn nañ ci sunay njàpp. Mais léegi yii yëpp yi muy wax masala la, wa man boo ci dëgg rek ñaari masala la moo xamante ne am na fu mu commencé, am na fu mu yem. Mu ne wa man nasiya, képp ku fàtte fardan farata min aadaihi, lu bokk ci cëram ya. Cër yi dafa yaatu, tànk, loxo, nopp, waaw, gémmiñ, lépp, nopp ak ya ci aju yëpp, ak ya ci aju yëpp, loo ci fàtte, fa in tadakarahu, bu ko fàttale ko moom jullit bi, bil qurbi fu jege, maanaam bil qurbi fi saasi, faalahu na ko def, na ko defar. Wama baadaw ak la sa ginnaawam, wax la nag dafa am lu mu ëmb. Kii day jàpp fàttee raxas xar kanamam ci misaal, jàpp ba noppi xelam dem ci nekkat bi may jàpp man kat sëlmu ma woon, kon nu muy def? Waay waay, na sëlmu, raxasaat loxo yi, masawaat bopp bi, nopp yi, raxasaat tànk yi, mu doog a valable. Foofu lay waxee moom. Mu ne wa in taala, bu fekkee dafa yàgg nag nu muy def? Mu ne faalaw na ko def waa daw moom dong. Waaw, bu dee dafa yàgg, demal cër benn cër boobu nga bàyyi woon nga def ko. Waaw, bu dee cëru farata nag, wa aadamu baamtu ma salla la mu julli woon qabla njëkk mu koy defar. La nga julli woon da nga koy baamtu, ndax fa nga la nga bàyyi woon farata la. Waaw, kon boo ko réparé ba noppi nag, da nga war a demit réparé waat julli ja, julliwaat. Waaw, julliwaat. Kon julli bu njëkk ba duñ ko considéré, julli bu mujj bi la ñuy considéré, ndax bu njëkk ba dafa am lu ca manqué. La manqué ca njàpp moo manqué julli ja, la manqué ca njàpp ga moo manqué julli ja bu matul. Moo tax ba nga ko defaree, ah, nga dem julliwaat. Mu ne wa in taraka, bu fekkee dafa bàyyi sunnatan sunna, nu muy def? Mu ne faala na ko def, na def sunna sax. Waaye nag wala yu'idu, bu mu baamtu asalaatu julli ja, déedéet, matu ko, matu ko. Li nga bàyyi sunna la, sunna dafa woyof, farata nag dafa diis. La ngay def farata la, mais sunna ba dafa woyof. Comme sunna nga bàyyi woon, kon bul baamtuwaat julli ja, dama rek nga defari ko ginnaaw boo jullee pare te doo julliwaat, dafa wutee farata. Wu mu ne waman nasiya, képp ku fàtte lu maatan deneer mooy espace, xasalaa na ko raxas wax daha moom dong, waaye nag bi niyati ànd ak yéene nag, parce que béréb boobu farata la. Espace bi nga bàyyi boo koy raxasaat da ngay yéene ne maa ngi koy raxas ndax farata la. Ñu ne waaw. Mu ne wa in salla, bu julli woon qabla zalika, njëkk loolu mu koy defar, nu muy def? Mu ne aada, waaw, day baamtu de. Waaw, day baamtu julli ja, ndax lu tax lam bàyyi farata la. Mu ne waaw ba tey, wa man tadakara, ku fàttaliku al madmadata galax ndeku wal istinshaq ak sarax ndeku baada an sharaa, ginnaaw bu mu xarafee fil wajhi si raxas kanamam. Bu fekkee ne dafa fàtte galax ndeku, fàtte sarax ndeku, dem ba commencé raxasal kanamam, waaw, nu muy def? Mu ne fala yarja, bu mu dellu de ilayhima ci galax ndeku ak sarax ndeku, hatta yutimma, ndare bu dafa matale wudu aw njàppam, mu door a galax ndeku, sarax ndeku, dox doxam. Waaw, parce que lam bàyyi woon sunna la, te fii mu toll nii farata la. Léeg-léeg mu am ci njàpp, léeg-léeg mu am ci julli. Waaw, léeg-léeg mu am ci julli, nga dema dem ba taxaw ci julli ci rakka ñaareel nga waroon toog, dem taxaw, ñu sabal la, nga bañ a dellu si, nga bañ a dellu si. Bu la neexee boo dellu si sujjóot xabla ba'da salaam, boo continuer sujjóot, boo dellu si sujjóot ba'da salaam, boo dellu si sujjóot xabla salaam. Léeg-léeg day am, léeg-léeg mu am ba ci julli. Kon nag mbokk yi, foofu la ñu daal leen suñu kaddu, ñu ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lépp ngoogu te awma lul yow salaamu.